وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه.
Bi sëñ Fallou, ñi ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyonteeg auditeurs yi Sud FM seen rajo.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lati hadana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di leen siyaar, di leen di jiital si nuyoo bi si am Muhammadul Muntaqa, di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba yéen a jëm am si liggéey Sëñ Tuubaa mu def ko nu kawe njort moom mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Di nuyu Sëriñ Saliou Lo mi nga xam ne moo toog jotaay Sëñ Mor Absa, di ko ñaan suñu borom guddal aw fanam, dolli ak wéram. Noonu la nuyoo jëwriñam it Sëñ Mamadou Lo campement mi nga xam ne moo tegal xalif général des mourides fee sa campement ngi xaw. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu kilifa rajo bi, di jaare nuyoo bi ci yow Sëñ Mbàkke Sylla, di la siyaare baax, di siyaare ñi nga bokk liggéey bi ñëpp, di ñaan suñu borom dolli leen tawféex ba yéene ji nga am ci lislaam yi nga àggale ko nu kawe sa njort.
Amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf sëñ Fallou. Sëñ Maam As, asalaamaaleykum.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tawi lana umrana, sahil lana badanan, wahab lana rusda wal tawfiqa yallahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoo ngi santaat sunu boroom, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal ci Seexuna Seex Ahmadu Bamba, di ñaan Sëriñ Muhammadu Muntaxa mu yàgg fi te wér lool. Sëriñ Mbàkke Sylla, ñu ngi lay siyaare bu baax, di jiital ci jataay bi jëmm ju baax ju tedd ji ñu bokkal fii plateau bi, muy Sëriñ Fadilu Lay. Waaye noonu tam la ñuy nuyoo Sëriñ Lo mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ moom it, ak Sëriñ Thierno Birahim, Sëriñ Moustapha Gaye, Oustaz Sëriñ Fall. Waaye di ziar tam mboolem waa kër gi tam te di leen ñaanal jàmm ak mboolem mbokk yi teewlu yépp.
Macha Allah, am na solo. Jërëjëf sëñ Maam As, jërëjëf sëñ Fallou Lay. Kon ni ñuy def rek mooy njëkkante ak waxtu wi, daal di ñëw ci biir waxtaan wi. Sëñ Fallou, daan nañ def bu ñu amee gan ci Albidaaya, laaj bi ñu koy njëkk a laaj mooy ne ko lu ngeen xewle ba tax ngeen ñëw fii ci Sud FM seen rajo.
Jërëjëf sëñ Mbàkke. Leen xewle de mooy fas yéene santale sëñ Mor Absa sëñ Tuubaa.
Est-ce que
Loolu lan xewle, muy bis boo xam ni sëñ Saliou mi nga xam ne moo toog jotaay bi sëñ Mor Absa, moo mboolem ñi mu bokkal sëñ Mor Absa, ñooy santale sëñ Mor Absa sëriñ Tuubaa ci jëf ji mu ko defal ak teraanga yi mu ko defal. Kon loolu moo nekk suñu bis, moom lañ xewle kon. Moom lañ tuddee jàng looyeen. War a nekk ci alxames ji di ñëw, di 5 fan ci weeru décembre. War a dëppoo 3 fan ci maamu koor. Loolu lañ xewle.
Macha Allah, loolu xew-xew bu am solo la, sant le Cheikh Mor Absa Serigne Touba. Ñi tudde ko jàngi looyeen, kon waa looyeen la. Loolu affaire looyeen looyeen la kat. Kon am na solo, nit dana dégg ci rajo bi kon xam ne bu baax a baax li nga bëgg a joxoñ lan la. Waaye mën naa am mu bëgg a wax ne waaw, kan mooy sëñ Mor Absa Lo? Bu ma le la woon sëñ Fallou, kan mooy Cheikh Mor Absa Lo ñuy wax?
Jërëjëf sëñ Mbàkke. Su ma doon wax kan mooy sëñ Mor Absa, li ma lay njëkk a wax, dama lay wax ne taalibe bi sëñ Touba la bu làq ngërëmal sëñ Touba. Kan mooy sëñ Mor Absa? Mooy mbokkum Sénégal, ndax képp ku baax ci réew mi rek mbokkum sëñ Mor Absa nga, ndax suñu borom subhaanahu wa taala du ko wutal askan wu tedd, muy askan wu sell, muy askanu ndaam. Ndaam nag, képp ku leen gëstu da nga xam ne mboolem ñi bokk ñi baax mbokkam lan. Ndax sëñ Mor Absa Lo mii nga may laaj mooy kan? Mooy doomi Amsatu Lo, te Amsatu Lo gaydeel moo ko jur. Te bari na ku sant Lo koo xam ne mi ngi dàkkantale ci gaydeel, donte gaydeel nekkul directement maamam it, cër bi gaydeel am day tax mu dàkkantelu ci gaydeel. Sëñ Mor Absa mii nag kenn rek moo dox diggam ak gaydeel. Kon sëñ Mor Absa mooy doomi Amsatu Lo, Amsatu Lo mooy doomi gaydeel, muy ku yàlla baaxal, feeñal ko ci askan wu baax, di askan wu tedd, di askanu ndaam. Mu dëkk ndaam gu rëy ci boori Kébémer. Boo jubee Kébémer wet 20 kilomètres sa ndeyjoor mooy cosaanam. Ay maam dëkkoon fa, mu dëkk fa, jàng alxuraan ci waajuram ni ko doomi soxna yi defee. Kon kooku mooy sëñ Mor Absa Lo.
Solo lool. Kooku mooy Cheikh Mor Absa ci ni nga ko waxee noonu. Lu tax màggal gi nga wax wala bis bi nga wax tolloog date bi nga xam ne ci lañ ko jàpp, lan moo ci xewoon ba tax bis boobu di bisu màggal gi?
Jërëjëf sëñ Mbàkke, xam nga bis bii di tax mu dat boobu mooy ginnaaw bi nga xamante ne sëñ Mor Absa dafa jaayante sëñ Tuubaa, jébbalu si moom ba làq ngërëmam. Jamono yi sëriñ bi ñibbisee ba dem gànnaar si ak sësin, ban demee ba si 3 fan maamu koor, sëñ Mor Absa dafa yónni woon jëwriñam ju ñuy wax sëñ Mouhamadou Mbàkke. Moom addi yi jum yóbbuloon sëñ Mor Absa. Bi mu ko yóbbulee sëñ Mor Absa ba jox ko nag, sëñ Mor Absa bindoon benn leetar jox ko sëñ Mouhamadou Mbàkke nag boo demee joxal mu ko sëñ Mor Absa. Bi sëñ Mouhamadou Mbàkke ñëwaatee Sénégal nag, dem ndaam jox sëñ Mor Absa leetar ba. Bi sëñ Mor Absa tijjee leetar bi, daa fekk sëñ bi bind sa ginnaaw bi mu ko nuyoo ba nag mu bind sa ne ko dama am si yitte si yow, yitte joo xam ne du ma ko bind ab leetar, du ma ko joxe ay kàddu, du ma ko yóbbante ay kàddu. Dama bëgg nga ñëw jàkkaloo man, may wax ngay dégg, ngay wax may dégg. Loolee nag ba nga xamee ne sëñ Mor Absa jot na ko, da daal di waaj ànd sëñ Mouhamadou Mbàkke moomee dem gànnaar. Am demee gànnaar nag, bis bi mu gisee woon ak sëñ Touba moo tolloo 3 fan ci maamu koor, di bisub ajjuma ginnaaw tàkkusaan ci xaama jëg sasin 1323 ci gàddaay gi, wala tolloog atum 1905. Kon màggal gi ñu ngi koy dëppaleeg bis ba nga xamee ne ginnaaw bi sëñ Touba amee yitte sëñ Mor Absa ba woolu ko, bis ba mu ko gisoon, bis boobu mooy dëppoo bisu màggal gi. Moo tax màggal gi ñu di ko jàpp 3 fan ci maamu koor.
Kon nekkul ne bis bi mu ñëwee ci sëriñ bi xamante ak moom, ànd ak moom, waaye bis bi mu amee ngërëmam ba mu wàccee ko la.
Waaw, dolliwaat ngërëm la.
Dolliwaat ngërëm.
Ndax sëñ Mor bi muy jébbalu si sëñ bi, sëñ Mor mi ngi njëkk am ngërëmal Yàlla Touba 1891 bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nga ne àdduna.
Nga xam ne booba sëñ bi demagul ci géej gi.
Déedéet, kuréel gi sëñ Touba njëkk a wàccee, ñu am ngërëmal Yàlla, kuréel googu si la sëñ Mor Absa bokk. Maam sëñ Mor Absa jébbalu na ba am 10 at yu tegal, sëñ Touba soog a dem ci géej gi. Kon 1891 bi mu wàccee mag ña fa nekkoon, xamal leen leen ngërëmal Yàlla li ngeen doon wut, gan gi indaale na ko. Wàccee waa daara jëpp, kenn ku ne mu yebalaale sa dëkk, ñenn ñi mu soppi seenu doxalin, seenu liggéey, ñam yebaloon seeni kër ñu dem. Sëñ Mor Absa si la bokkoon. Dem ndaam, jógee ndaam di ñëwaat Tuubaa di fekk sëñ bi. Bi sëñ bi dem ci géej gi, muy ànd ak moom. Bi sëñ bi ñibbisi, mu daar Jolof, ñëw Daaru Manaan ba delluwaat gànnaar, mosu koo waat gànnaar na. Kon gànnaar gi maam dolli ngërëm la. Ndax bi mu ñëwee ba gis ba agsi gànnaar, ba ko sëñ bi laajee yem ko laaj ba noppi, bokk na sa ñaata at nga am la ko wax. Mu ne ko am naa 41 at. Mu ne ko ndax naa ànd nañ 20 at. Ndax sëñ Mor Absa bi muy jébbalu sëñ bi 21 at la am. Kon bu demee ba am 41 at, kon bi mu jébbaloo ak keroog gànnaar ja mooy 20 at yi. Moo tax sëñ bi nag ñaata at nga am? Mu ne ko 41. Sëñ Tuubaa ne ko xanaa kon Mamar ànd nañ 20 at. Mu ne ko waaw. Loolu mooy bi nga jébbaloo. Waaye du caagee ne 20 at yi lépp ak laxasaay la.
Mooy ba nga jébbaloo.
Ba nga jébbaloo Waaw, mooy 20.
ba ci bis boobu.
Am na ñoo xam ne dañuy yaakaar nag loolu Ak laxasaay, déedéet.
20 at yëpp la fa def. D'accord.
Maam ci la Mbàkke Kajoor la tàmbalee, Tuubaa la wàcc, maam nekkatul yotul laxasaay la, si la wàcce seex. Waaye nag diggante bi ba mu jébbaloo ak diggante bi sëñ bi wooyee gànnaar, loolu mooy diirum 20 at. Bi mu nekk am naa 41, mu ne ko xanaa kon ànd nañ 20 at. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Mor Absa day 20 at yi ñu ànd, gërëm naa la si ngërëm loo xam ne suñu borom nangu na lépp ba jéggal na 20 at yi ñu ànd, suñu borom jéggal na la si lépp ba jéggalaale 21 at yi nga amoon soo ko ñëw si man. Daan na ko ngërëm naa la ngërëm loo xam ne lépp lu la fàddu woon, sama ngërëm li dina ko dabaatal ba teg sa loxo. Gërëm naa la ngërëm loo xam ne lépp lu nekk sa kanam, suñu borom dina ko xëccaat ba teg sa loxo. Te suñu borom jéggal na la mboolem 41 yi nga am. Kon day mel ne ba mu gënee àdduna rek la ànd ak Sëñ Tuubaa. Si la ko waxee nag bay yooyu muy tayabta xal bi ataaba laahu kullaka yaa ahmadu fi haasi dunya wa uxraaka axtaaka yaa xillu kulla suxli mawlaaka wa yajxalal jannata firdawsi maswaaka. Bis boobee nag nga xam ne léegi Sëñ Tuubaa waxee lii, amoon yitte si moom, mu wax moom yitte ja, mu sant ko, gërëm ko, xamal ko ne sellal nga sama xol, waaye ñaan naa Yàlla sa boroom Mu teel si lépp àdduna ak alaxira, te ñaan naa suñu borom lépp loo ko laaj mu jox la ko, te maa ngi fàggu ñaan naa saa borom àjjana firdawsi it muy sa wàccuwaay ak yeneen ak yeneen. Si la sëñ Mor Absa nag sant suñu borom subhaanahu wa taala si kanamu Sëñ Tuubaa, cant gu wér. Cant googee mu ko sant nag si xumaag si ñetti fan maamu koor yooyee si kanamu sëriñ bi, cant googee la njabootu sëñ Mor Absa di sant la sëñ Mor Absa Sëñ Tuubaa. Kon loolu moo waral cant gi.
Macha Allah, loolu am na solo sëñ Fallou, jërëjëf. Ma bàyyi la nga noppalu. Sëñ Maam As, defe naa du ma la sofal laaj bu bees, waaye dégg nga li ma jot a laaj sëñ Fallou, loo ci yokk?
Jërëjëf sëñ Mbàkke, xanaa di santaat bu baax. Ndax samaam ji ñuy waxtaane, yaakaar naa ne dafa bokk ci mag ñi nga xam ne mën na noo wax ne ñoo yoonu murit. Waaw, noo yoonu murit, ndax am na tawféex bi Serigne Touba wootee rek mu teel a wuy ci. Kon dafa bokk ci kuréel ba nga xam ne njëkk na noo dem. Mën nañ ne bokk na ci kuréel ba nga xam ne njëkk na noo seddu. Waaye la muy ànd ak sëriñ bi, la muy yàgg yàggit, dégg nga ni ko Cheikh Mamadou Fadal waxee ci ngërëm lu njëkk la 1891. Waaye mel na ne am na lu mu doon wër, mel na ne am na lu mu bëgg, loo xam ne lu mu gën a yàgg ak sëriñ bi rek doyut. Rawatina fi mu ko daaneele ci bataaxal boobu mu ko bind jox ko sëriñ Modou Mbakke, ngir lan am ci moom yitte joo xam ne mënu ko ko yóbbante. Tey la koy doy ci yitte joojee mooy mu taxaw di ko di yëkkati ay kàddu di ko wax muy dégg. Sëriñ Mbakke, loolu nag rëy na lool. Ndax li tax mu rëy, nanu seetlu mboolem ko mas a ànd ak Sëriñ Touba benn fan mu gërëm la, ngërëm loolee nga xool jëmm jooje Serigne Touba gërëm, cër bam cee jële. Mu ñëw mu laaj Serigne Mor fu say at toll, mu ne ko mi ngi ci 41, te ba mu fiy ñëw ci 21 la toll, kon 20 at la nu ànd. Àndu 20 at googee lépp bëgg a beesalaat sunna rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam rekk la. Ndax lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnata wal xarawa in ahmadu, ne yonente bi amee woon ay saxaaba ñu ko jàppale ci liggéey bi. Serigne Touba noonu la ko suñ borom tànnale ay mag ñoo xam ne kenn ku ci nekk àlliwoom sori na lool, tey dundalaat dina rekk ko tax a jóg. Suñ borom boole leen jëmm ji ñuy waxtaane ci la bokk. Mu dajeek moom daje boobu nga xam ne mën naa ne ci ñi sant Lo, ci li ñu seetlu gëstu ko ci, mën nañ ne sëñ Daam Abdourahman Lo gannaaw bu wéyee keneen ku ci tegaan, ma ne ñi sant Lo moo ca jiitu. Moo taxit sëriñ bi mel na ne tibbal na ko ndën loo xam ne yaakaar naa ne képp ku sant Lo, ndën loolu Sëriñ Tuubaa defal sëñ Mor Absa Lo, mën nga cee jariñu. Kon jëmm ngi joo xam ne ni ko sëñ Fallou waxe mooy Sénégal. Ndax buñ nekk kan mooy sëñ Mor Absa Lo, ñu ne doomi sëñ Amsatu Lo la. Sëñ Amsatu Lo ñu ne kuy waajuram, ñu ne Gaydel. Te Gaydel yaakaar naa ne ku nekk dégg nga ko Sénégal, di doomi maam Ali Sene ba Gay. Kon kenn dox digganteem ak sunu maam Gaydel, waaye loolee taxul mu yem ca nag. Léppam ci diina rek la mas a jëm. Ci lépp lu doomi soxna mas a soxla wala di sàkku ci xam-xam, loolee sëñ Mor lu jëkk mu ñëw ci Serigne Touba, di jóge ndaam gu rëy di fekk Serigne Touba Mbàkke Kajoor, loolu sëñ Mor indaale na ko. Indaale na xam-xam, indaale na lépp lu doomi soxna di làmboo. Kon oustaz sëñ Mbàkke Sylla, jëmm ji ñu war a fàttali ko ñetti fan ya nga xam ne ci maamu koor ya ko Serigne Touba ngërëmoon ngërëm lu màgg loolee, te bëgg koo gën a yaatal, ndax cant la goo xam ne yiw a ngi ci woo xam ne ku nekk xañ nga ci. Ba tax na nun ko daan yaatale, am na nu yéene ren mu gën a yaatoo noonu, ndax Serigne Saliou Mbacke da daan wax ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal. Te sëñ Mor sax bari na ku koy dégg wala ku koy waxtaane wala ku koy tudd, te léeg-léeg du xam sax fan la féete, du xam fi xalifaam nekk, ndax ab cëri ma toll noonu ci borom Touba. Kon kooku yaakaar naa ne ku suñ borom dimbali nag ba nga bokk ci njabootam, war ngaa santaat. Kon noo ngi ñaanalaat xalifa bii nga xam ne mooy sunu maam Serigne Saliou Lo, di ñaan màggal génnu dëkkmal lépp loo xam ne maanaam sàkku na ko ci ak ci aw yiw woo xam ne rek ngir bëgg a fàttalikuwaat Jàmbaari Serigne Touba, ngir fàttalikuwaat kenn ci keno yi nga xam ne dañoo samp lii di yoonu murit, di Cheikh Mor Absa Lo. Yal na ci Yàlla defal sunu maam lu kawe njortam, ba lépp lu mu ci bëgg mu daje ceeg moom, te yàgg fi lool nag, te yàgg fi lool ak mboolem ñi mu ko bokkal, rawatina jëwriñam Serigne Modou Lo mi nekk Touba campement ngi xoox. Xam naa loolu lañ ci.
Am na solo, am na solo lool, sëñ Maam As Lo, jërëjëf ci loolu nga ci yokku. Fàttali auditeurs yi déglu Albidaaya ne tey ñi ngi dalal kuréel gu bàyyi ko fële ca Njaareem, kër Seex Mor Absa Lo, jëwriñ Serigne Fallou Lay niñ dégg mu waxtaane ko léegi ci jotaay bi, fàttali sababu seenu ñëw fii ci rajo bi, te mooy bis bu rëy boobu nga xamante ne moom lañ gën a miine ci Njaareem, màggalu Looyeen. Waaye cosaanul bis bi di ngërëm loo xamante ne Seex Mor Absa Lo am na ko ci Seex Ahmadul Xadim. Loolu tax ñu di daje di santaade Yàlla ci loolu, waaye di santale sëriñ bi boroomam ci taxawaay bu am solo boobu. Sëñ Fallou, ma dellu si waat ci yow léegi. Yaa ngi ñuy wax mbokkuk sëñ Mor, tudd Ndaam, tudd dëkk yu bari, waaye jamono ji dal bi nekk Njaareem wala màggal gi di amee ci Njaareem. Ndax mën nga ñoo dikkalaat lenn ci dunduk sëñ Mor, digganteem ak sëriñ bi ba foofu yi mu nekk ci Njaareem?
Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke. Xam nga sëñ Mor moom askanam mooy Ndaam gu rëy, fa la dëkkoon it. Waaye jege gum jege sëriñ bi, jaxasoo moom, moo tax lasasin bi sëñ bi ñëwee Njaareem du 15 janvier 1912, tolloog 1330 ci gàddaay gi, bi sëñ bi ñëwee Njaareem, jële ko Jolof indi ko Njaareem. Bi mu ñëwee Njaareem am na fi 13 weer ci kër commanda boobu dend ak Senelec. Bi nga xam ne Yàlla dogal na nag sëñ bi sañ ci kër gu mag gii mu nekk tey ci 1913 di Alsasine. Bi sëñ bi sañcee kër ba noppi, dafa seet mag ñi nga xam ne da leen di yittewoo saa su ne, mënut a sore ak ñoom, mu jox leen digal ñu ñëw dëkk see moom. Mag ñooñu mu tànnoon nag ngir ñu dëkk see moom, ngir saa su ne mu leen di soxla, moo tax sëñ Mor Absa ñëw Njaareem. Sëriñ bi moo ko jox ndigal mu jógee Ndaam ñëw Njaareem sanc dend ak moom, ngir saa bu ko mënee gis mu di ko gis. Loolu moo waral sëñ Mor Absa jógee Ndaam ñëw sanc Njaareem, ba tey xalifa sëñ Mor Absa te nekk Njaareem. Kon si ndigalal sëñ Tubaa si la ñëwee Njaareem. Bi mu ñëwee Njaareem ba sanc ci nag, si la indi ñaari doom yooyu di Cheikh Ahmadou Rasoul Lo ak Sëriñ Saliou Lo, jébbaleen sëriñ bi. Sëriñ bi am liggéey bu mu liggéeyloo si Ahmadou Rasoul, mooy bu mu ko bindloo alxuraan ay yoon, joxaat kan ndigal mu dem Ndaam moom dafa xaar si Mor Absa, mu tey sëriñ Saliou Lo fii si dëkk bi, mu nekk feek waajuram. Kon si gàttal, ndigalal sëriñ Touba ak jege goo xam ne sëñ Mor Absa da ko war a jege, muy am yitte saa su ne si moom te Ndaam sori, moo tax mu jox ko ndigal mu ñëw sanc. Fii mu sanc, bi mu fi ñëwee, bi mu ñëwee ba wuyu si sëñ bi it, sëñ bi moo ko wax na ko féete si wetu ndeyjoor gi, fii loo yéen nekk booba dara nekk foon. Sëñ Tuubaa ko jox ndigal mu ñëw sanc foofu. Kon loolu moo war a Njaareem.
Am na solo. Màggal gi kañ ngeen ko tàmbali woon?
Màggal gi nag ñu ngi ko tàmbali 1987 da nga tàmbalee woote. Booba ku ñuy wax sëñ Abdou Yacine Lo, di ñetteelu xalifa sëñ Mor Absa, moo woote màggal gi ginnaaw bi magam ju tedd jee Cheikh Saliou Lo wàcc ab liggéey si 1984. Bu ci tegee 2 at, ñetteelu at ma rek si la woote màggal gi. Bi mu koy woote it, dafa dem si ki nga xam ne mooy xalifa général des mourides, nekkal fi sëñ Touba, monsieur Abdou Lahad Mbacké, nekk ñetteelu xalifa sëñ Touba. Si la dem waxtaan ak moom, won ko mbind mii nga xam ne moom la sëñ Mor Absa bind si bis bi ko sëñ Touba woowe woon xumaag, ak lam ko fa defal ak lam ko fa dël. Loolee nag bu ko sëñ Abdou Lahad gisee, jàngul ko, jàng ko, xool ko, la ko wax ne kenn màggalul màgg lu ëpp lii. Kon am nga ndigal dem Njaareem woote fa bis bi, santle sëñ Mor Absa sëñ Touba si jëf ji tawféex ji nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko. Kon 1987 lan tàmbali màggal gi si njiital sëñ Abdou Yacine Lo.
Loolu am na solo. Tudd nga sëñ Abdou Yacine Lo. Boo tuddee ay tur dañuy yóbbu ci ñu bëgg a xam njabootam, ndax itam dafa mel ne ni ma dégg nga wax ko ak at yooyu mu ànd ak sëriñ bi, damay njort ne kon moom jaxasoo na ak sëriñ bi, am njaboot itam goo xamante ne jaxasoo nañu ak sëriñ bi. Ndax loolu mën nga ñu cee gën a leeralal?
Waaw, jërëjëf. Ndax xam nga sëñ Mor Absa Ñaari doomam muy sëñ Saliou, sëñ Mor, sëñ Saliou, sëñ Amadou Rasoul, ñoo si gënoon nekk ay mag. Moo tax ñooñu ñoo ëpp, ñoom la ñu jébbal ko sëriñ bi. Ñooñu ñoo jaxasoo ak sëñ bu jaxasoo bu yaatoo yaatu yaatu. Ndax boobu fekk na seeni at toll foofa. Ñoom ñoo si gën a jaxasoo woon ak sëñ bi. Sëñ Abdou sëñ Amadou Rasoul moo njëkk a wuutu sëñ Mor Absa. Moom laa la wax ne bi mu ko bindloo li mu koy bindloo, liggéeyloo ko li mu ko liggéeyloo, si la ko yebal ndaam moo nga xam ne moo fa wuutu waajuram, nekkal ka fa, nekk fa moom. Sëñ Saliou moom mu téye ko njaareem, mu dox diggante sëñ Mor Absa ak sëñ Touba, moo diggante nekk si biir, bokkoon daal si gone yi nga xam ne si bëkk néeg yi nga xam ne si biir kër sëñ Touba gi la nekkoon. Kon ñaar ñooñu ñoo si gënoon a jaxasoo, ndax booba fekk na seen at moo toll foofu. Ndax ñi si des seen at booba soreegul. Te am na si ñoo xam ne 14 jëm suuf la. Diggante 14 jëm suuf nag, jamono ak fi sëñ Touba wàccee ab liggéey, da dul fekk nga mën a am ay at yu bari yoo xam ne da nga mën a jaxasoo ak sëriñ bi. Loolu moo ko waral.
Ndax sëñ Mor, sëñ Fallou moo taamu woon xëy na ni mbir yi demee nii, sëñ Maam Asam koy wax léegi, néew na looy dégg waxtaankat yi ñuy waxtaan ci moom, wala fi jamono toll ci liy nuru mumbaay ak fésal ak yu demee noonu. Ndax moom moo ko bëggee woon nii, wala njabootam ñoo taamu woon a dunde nii ci ni mu discret?
Waaw, xam nga mboolem seex yi nga xam ne dañoo àndoon ak sëñ bi moom, kenn ko àndoon ak sëñ bi ngir àdduna amul, ñëpp yem na xiyaama tax ñu àndandoo. Waaye nag ci ñi leen di wuutu, si la mbir mi di nekk. Ndax xam nga sëñ bi sax ñu jaayante woon Mbàkke Kajoor, lam leen waxoon mooy àdduna moom bu leen fi soxla sax lu toll nag kawaru aw kawar, lépp àllaaxira la jëm. Waaye nag gépp ñaan gu nangu, bu nangoo dana génnaale si àdduna. Kon maam yi nga gis si kër seex yëpp, maam liggéey bu suñu borom nangu la. Waaye sëñ Tuubaa moom ñi muy fay ñëpp ak seegul. Keneen a jëm. Léegi nag sëñ Mor Absa moom ku dëdd woon àdduna la. Waaye nag ku doon sàmm histoire, ndax bindkat la woon. Ndax diggam ak sëñ bi daa mel ne bëggul sax ku koy nettali lu xam ne ni melu na war a mel. Ndax ñaare bari na lool bu waxtaanee sëñ Tuubaa dana ko bind. Su ko bindee dana bind dat ba, bind weer wa. Léeg sa lay bind ba bind waxtu wa. Kon xëy na bëggul woon histoire bi maam lépp am lëndëm wa ilaa kenn di ko nettali loo xam ne demewul noonu. Waaye nag maam kenn ku ne boo fa jógee ña lay wuutu. Ñi sëñ Mor Absa ñi ko wuutu, danoo bokk sëñ Mor Absa. Danoo bokk sëñ Mor Absa, sëñ Ahmadu Rasul. Ndax wuutu ba 21 at. Bi mu fi jógee ki si tegewaat di sëñ Saalu, moom it fa sëñ Mor Absa nekkoon rek foofa la nekk si dëddu àdduna ak bañ àdduna. Ndax fi mu toll moom bi mu fi nekkee jaxasoog doomi sëñ Tuubaa yëpp, yaroo ko sëñ Tuubaa, mboolem kuy doomi sëñ Tuubaa ràññee la ko, mu amub cër féete njaareem. Bu fekkente ne booba am na beneen gisin bu mu doon doxee ngir wanu àdduna, kon xëy na ni mu ñàkk mel ni du ko mel. Ndax moom relation ak xamamteem ci jàmm ci kilifa yi ak kilifa yi diine yi ak kilifa yi aada yi yaatu woon lool. Waaye nag moom it dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo denc mbóot, te denckatu mbóot dëgg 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 du nangoo tudd lu jëm sa mbóot moom denc. Moom foofu loolu daal sama gis-gisu bopp. Fi la nekkoon. Waaye sëñ Mor ba taxawaay bi mu taxawoon mboolem si ay ànd na sëñ bi si doon taxaw, waaye kenn ku ne sa ginnaaw ña la wutu rek ñoo ko def. Ndax nii nga xam ne si biyaa si bu jëlee xalifa gi ni la wañee tàmbalee wone di woote ay bis ngir sëñ Mor def nangam ak nangam, xëy na ña ko jiitu bu mu ko defoon noonu mën naa am kon xëy na, waaye xëy na it lépp it suñu borom daa am fu mu koy tàmbalee ak nu muy demee ak nu muy doxee. Loolu mooy sababu bu tax ren ji ñu ñëw fii, ndax daanañ def màggal daaw ñu ñëw fii di andi màggal. Li tax ñu def màggal ñëw fii, loolu mooy dem ba la xëy na day xëy na daal sama xalaatu bopp. Day xëy day soog a jot. Day soog a jot. Wala boog day bëgg a jot. Waaw.
Am na solo loolu, am na solo te itam lu mat a xam la. Ndax ñaare damay faral di wax ne bu ñuy waxtaanee ñu baax ñi, li ci am solo mooy yokku ñi ne ci jamono ak njàmbaar ak ñu gën a am taxawaay. Ndax fàttaliku démb dana tax ñooñ tey bari lu ñuy jomb lool. Boo demee ci alxuraan daa bari lool fu Yàlla di wax yonent bi waskur fil kitaabi diw, waskur fil kitaabi Ismail, waskur fil kitaabi Ibrahim, waskur fil kitaabi Idris, waskur fil kitaabi Mariama. Ki mu ko doon fàttali yonent la, mu koy tuddal ñu ko jiitu woon. Loolu li mu ciy tegtale rek mooy góorgóorlul ba gën a góorgóorlu ba xam ne ñooñu ay jàmbaar lañu woon. Yéen itam bu ngeen toogee di wane seen maam, tiitaru taxut, waaye ngir waxtaan waxtaan woo xam ne ñi dégg danañ xam ne réew mi ñi ko dëkke woon te nekkoon fi ay jàmbaar lañu, amub juddu, am xam-xam, Waaye bañ gisee ku ñu war a topp, dañoo laxasaayu dem ànd ak moom. Sëñ Fallou, loolu dafa mel ne lu jara feeñal la, ndax jamono soxla na ko.
Jërëjëf Mbacke, loolu lu jar a feeñal, ndax sax fi ñu toll dañoo àgg ci jamono joo xam ni sax boo yoree mbir war koo wax te waxewoo ko na nga ko war a waxee, keneen di ko jël waxe ko neneen lu bokkut ak noonu. Ndax fi ne léeg lañu toog dégg ay nettali si sëñ Mor Absa yoo xam ni na ma amee dëgg dëgg demeewul noonu. Waaye nag ginnaaw ña ko waroon a wax ñoo ko waxul, ay jàmbur di ko wax. Waaye nag moo tax nag ñaare boo ñëwee yow mi war a wax te xam la nga war a wax, wax ko na nga ko war a waxee, dana tax ka déggoon leneen lu bokkut ak loola dana xam ne lam déggoon kon kooku daa juum. Loolu jotaay yi ñuy def nii ci loolu si la bokk.
Loolu am na solo lool. Bu ma ñëwee ci màggal gi, léeg-léeg dañuy wootee màggal waaye dañuy fàttee waxtaan lu jëm ci programme yeeg la nga xamante ne noonu lañ koy amale. Lan mooy doon programme màggal gi, incha allah?
Programme màggal gi, li ci jiitu moom mooy jàng alxuraan ak jàng xasida yi ak bokk yëpp ñëw ñu bokk siyaare sëñ bi. Maam bokk yi tase. Ndax bis bi it daanaka sëñ Mor ñëpp ay bokk lan. Te am na si ñoo xam ne xëy na gëj nañoo gise gu yàgg koo xam ne nii màggal gi danañ la may occasion pour ñu gis seeni mbokki taalibe. Loolu kon programme bi dëgg mooy jàng alxuraan. Jàng alxuraan yi fi ñu toll tàmbali nañ ko si daara yi lu jiitu bis bi di ñëw. Su bis ba agsee it danañ tase si jàkkee sëñ Mor joojee, jàng fa alxuraan, jàng fi xasida, def fa siyaare, def fa benn. Suñ demee nag ba julli timis ba noppi nag, si la ñuy def conférence bi yoo xam ne ni si la ñuy waxtaan. Conférence bi jàllee, sëñ bi joxe ay kàddu santaante, gërëmante, ñu delluwaat si kër yi ba guddi nag ñu ñëw fanaane jàng yi si njiital si Moustapha Seck ba bët set. Ginnaaw si avant si Moustapha Seck di jàng yi, si Mara Lo moom it di sët sëñ Mor Absa dana fa jàng diggante boobu ba Moustapha Seck ñëwee nag moom mooy àggale guddi gi bët set. Waaye daal ginnaaw timis daal am na cérémonie bu ñu war a def, am na it kàddu yu sëñ bi war a joxe. Bu ko defee nag dund guddi gi si xasida bët set rek, incha allah.
Incha allah, loolu am na solo. Jërëjëf sëñ Fallou. Sëñ Maam As, ma delloowaat la yow itam foofu yi ma daaneele ak li ma jot a jaar ak sëñ Fallou, yow itam loo ci yokk?
Jërëjëf, xanaa di santate bu baax. Xanaa am luñ ci seetluwaat rek te mooy jëmm ji nuy waxtaane ku amoon pas-pas la, ku amoon ak dogg la, waaye ku bëggoon Serigne Touba la, waaye ku xiroon ci liggéeyal ko la. Am na bis xalifaam bi fi nekk, yàlla na fi yàgg te wér lool, am na ci lu ma mas a jox loo xam ne heure bu ci sama xel demee day gën a yokkaat sama yitte, te mooy jéego yooyu Serigne Modou Mbacke doon dox, mi nga xam ne dafa doonoon ab taalibeem di jóge ndaam di dem gànnar, am ci yoon woo xam ne da ko yóbbante ci moom ne ko Modou Mbacke boo demee nuyul ma Mamar lu bari lool, ne ko bisa ngi ñëw boo xam ne ñu bari danañu fa séentu ndimbal, waaye moom bokk na ci ñuy dimbalee. Sëñ Modou nee na mboolem yoon yi mu doon def gànnaar, nee na woowaa ci gën a gaaw ngir yàkkamtee wax xibaar bu neex bi Serigne Mor Hafsa Lo. Waaye bi mu ñëwee, bi mu ko waxee, Mamor dana ko bokk na ci li ma taxoon a jóg. Bokk na ci li ma taxoon a jóg. Kon am na fu mu tegoon bëtam moom Cheikh Mor Absa Lo. Loolee nag la muy wone rek mooy mag ñi li leen boole woon ak sëriñ bi mooy la boole woon saxaaba ya ak ki nga xam ne mooy sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Est-ce que
Melow ku tedd ki dafa def ay jeexital ci Cheikh Mor Absa Lo, dafa def ay jeexital ci moom ngir seenug yàgg, ngir cofeel, waaye ngir bëgg goo xam ne bëgg na ko. Ni ko sëriñ bi junj ci xuqa, dafa mel ne loola dal na ko. Muy naaloo bi xaffin rasulul mustafa rutaban sala alayhi la siwatil maziyati. Roy gi nu roy yonent bi, Seyxul Xadim nee na ñoom saxaaba yi ci la ñu jële ay may. Waaye Cheikh Mor Absa Lo mii nuy waxtaane it, roy gi mu doon roy Seyxul Xadim sëriñam ba ak bëgg gëm ko bëgg, ci la jële lii mu am tey. Ba tax tey ñu baree bare bare yàkkamti nanu ñetti fanu maamu koor jot ba nu bàyyi ko ci gox yu fasanti ko yu gën a sori ngir lan ñëw njaareem ci Buqatul Mubaarak, ngir lan fekke si bis bi nga xam ne bisum ngërëm la te Serigne Touba gërëmoon ko Cheikh Mor Absa Lo.
Te sëñ Mbàkke nag lu mat a bàyyi xel rek mooy mboolem bi Serigne Touba demee gànnaar, mag ña di ko fa fekk, am na kuréel bu ko fa fekkoon boo xam ne am na lu mu leen waxoon ca Sarsara. Ci jóg gi nu jóg te jubluwaay bi du dara lu du am yéene siyaar si ko. Gis nga la leen ci Serigne Touba fàggul te seen borom defal la ko muy ak texe. Muy inna lisina ila Sarsara xat xasado siyaarate faaraxoo daayira ni aw saara. Kon képp ku jóge ci béréb bu mu mën a doon fekki Serigne Touba gànnaar, mel na ne am na yiw wu rëy wala ca toppe. Waa koo xam ne nag Serigne Touba ko xoolal boppam ba soxlaal ko boppam, yónnee bataaxal woolul ko boppam, mu ñëw mu gërëmal ko boppam, xamal ko ne ko sa borom gërëm na la, xamal ko ne ko yonent bi gërëm na la, xamal ko ne ko gërëm naa la. Loolee yamu ca mu jël xalimaam jëmale ko ci moom aw way. Loolu Serigne Mbacke dara gënu ko rëy. Yaakaar naa ne jot na àddina bépp xam ne kat jëmm ji ñuy joxoñ ca tax tey ñu daje fii di Cheikh Mor Absa Lo ngir lan bëgg a wane bisam bi nga xam ne ci la amoon ngërëm la nga xam ne képp koo xam ne bokk nga ci njabootam, yaakaar naa ne sa mbégte la. Ndax mbégte la moo xam ne waxuma sax ku dib taalibe, waaye ku dib jullit mën nga cee jariñu. Ndax yàlla nag moo toll noonu. Te it Serigne Touba na mu doon jaamoo boroomam nee na ca na mu ware la, moo tax nee na boroomam moom it ba mu koy fay na ab jaam ab sangam war a fay ab jaamam, Serigne Touba nee na noonu la ko boroomam faye. Waaye Serigne Mor Absa Lo it Serigne Touba defal na ko loo xam ne nii dana jafe nga gis ko ci geneen may goo xam ne may na ko ko, dana jafe nga gis ko feneen. Ci tënk daal am na ay jagle yu baree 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 bare yoo xam ne ci tedd ci ku tedd ki la. Li ci sëñ Fallou junj bokk na ci léegi am ngërëmal Serigne Touba. Serigne Touba duy la ba nga fees, mu wàññi ko ci sab taaw di Ahmadou Rasoul, duy ko ba mu fees, mu wàññi ko ci rakkam Serigne Saliou Lo, duy ko ba mu fees. Loolu jafe na ci geneen kër. Loolu Serigne Touba defal na ko Cheikh Mor Absa Lo, defal na ko ak njabootam. Kon ñi ngi ci woo daal képp koo xam ne rek mën naa ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la xamal ne cant gi daal cant gu rëy fi nun la. Tey santaan nañ ci yàlla ci bokk gi nu bokk ci ak njabootam, di ñaan yàlla di ko ci dolli ay teraanga ak i daraja ci barke Cheikhul Khadim wasalaam ba.
Macha Allah, am na solo sëñ Maam As Lo, jërëjëf jërëjëf. Mbokk ñuy déglu, bu ngeen xoolee seen montre 23h jot na ba teg 40 simili, nga xamante ne kon lu tollook 20 simili wala 10 simili mooy des ci suñu diggante ak ñu yëkkati jotaay bi. Ñu dalal Serigne Fallou Lay ci jotaay bi ak Serigne Maam As Lo di waxtaanee Cheikh Mor Absa Lo ca Njaareem, waaye màggal gi nga xamante ne mooy màggaluk Cheikh Mor Absa di war a tollook le 5 décembre incha allah, maanaam alxames tey jii bu dellusee fële ci Njaareem. Sëñ Fallou, ci yow laay dellu si, waaye du ma ci boole waale ab laaj, ndax damay bañ a bàyyi ba waxtu wi jeex ma ne la loo bëggoon a wax te jotuma la koo laaj, waaye ma bàyyi nga dellu si waat ak ñun ci sëñ Mor ak loo yaakaar ne war nga ñu ko cee wax.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke. Sëñ Mor daal moom li ma si wax mooy kenn la si jëwriñi sëñ Tuubaa yi, du ku sëñ Tuubaa taqoo moom, du ku am ngërëm ci sëñ bi, du ko xam ne sëñ bi jaxasoo woon naa moom lool, daan na doyloo ay xalaatam lool it, wóolu woon na ko lool it si maam ba def ko jëwriñ, wóolu woon na ko lool it ba dénk ko, wóolu woon na ko lool it ci jëmmam. Loolu nag képp koo boole ci sëriñ bi sa tolluwaay kenn xamu ko, ndax bokk na ci wóolu kooku mu ko wóolu ci jëwriñ bi sëriñ bi ñëwee njaareem ba am ndigalal liggéey jumaay njaareem. Ndax xam nga jumaay njaareem fay la koo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko fay sëriñ bi ci maa yomba, mooy bantam yooyu mu sànni woon, muy saaxali xëyri laaw fii maa yomba maa saa axal bi wa axlal janba. Mais bantam yooyu mu wutoon te commanda bi joxoon soldat bi ndigal mu sànni ko. Bam ko sànnee it si la sëriñ bi tàmbalee bind xasida gi mu tënk rabbana axrijna min xaasi xariyati wér li toxanil mawlaa. Bi sëñ bi taalib baag si loxo tub salaatan max salaamin bi alihi wa asaabihi wasal bihi masjidi rahba. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka sa borom nee na ñaan nga nangu na, danga ci teg sa bët.
Jumaa ji ngay teg sa bët nag Njaareem lay nekk. Moo tax bi sëñ bi ñëwee Njaareem nag ba àgg si wël sësin, nga xam ne liggéey bi ko suñu boroom dëloo muy jumaa ji taxawal ko jot na, daa woo ñeenti nit, muy sëñ Issa Diène ak sëñ Ahmadou Ndumbe Mbàkke ak sëñ Mor Absa ak sëñ Balla Faali Dieng, xamal leen liggéey bi mu bëgg a liggéey te suñu boroom dëloon ko. Daal di def jëwriñ ji nag muy sëñ Issa Diène nga xam ne moo jiite lépp. Fab sëñ Ahmadou Ndumbe def ko muy jëwriñ mbooleem ñi nga xam ne dañuy bokki sëriñ bi. Fab sëñ Mor Absa Lo mii def ko muy jëwriñ mbooleem donga yi. Fab sëñ Balla Faali Dieng mii def ko muy trésorier jumaa ji. Nga xam ne li sëñ Ahmadou Ndumbe di dajale ak li sëñ Mor Absa di dajale, moom lañuy jox sëñ Balla Faali Dieng mu di ko denc. Bu ko sëñ Issa Diène soxlaa ñëw jël ko. Kenn ku ne si ñoom it sëñ Tuubaa daa bindoon benn leetar jox la ko ngir bëgg ku gis li ngay def xam ne ndigal sëñ Tuubaa nga si am. Leetar boobu nga xam ne moom la joxoon sëñ Mor Absa, man di mbindum loxoom, man leetar boobee teg naa si sama bët. Noonu mu ko defee woon sëñ Mor Absa it noonu la ko defee ñëpp. Kon day wane ne kóolute moo tax mu def jëwriñ si liggéey jumaay Njaareem yi. Ba loolu yooyu bi ñu àggee si 1918 dafa am benn peste bu fa amoon, ñu bari faatu si. Bi commandant bi ñëwee si sëriñ bi, xese bu gudd la waaye dañ koy gàttal da waxtu yoo ko mayewul. Bi mu waxatee nag sëñ bi daal dafa wax sëñ bi ne ko il faut nga wut ab chef de village boo xam ne lu xew di si dëkk bi moom ma koy wax si, ndax yow ginnaaw am na feebar bu mel nii ba ñu bari dee fi te yëgaloo ko kenn, loolu jaaduwul. Loolu bi mu waxee loolu sëriñ bi, sëriñ bi da ko wax naa danga may may ba ëllëg ma waxtaan si ak fere yi. Bi sëñ bi ñëwee dafa woo mag ñëpp ñu ñëw, mu leen na ngeen dajaloo waxtaan, ngeen tànn koo xam ne mooy dox sama diggan, mooy nekk ci dëkk bi dox sama digg ak tubaab bi ak yéen. Bi mag ñi tasee waxtaan, kenn ku ne joxe sa xalaat, kenn ku ne proposé ki nga bëgg ñu fal ko. Si Mor Absa mii moo wax ne moom de su doon xalaatam ñu def ko sëñ Balla Coro, te gis na ci ñaari mbir. Benn bi mooy mbokkum sëriñ bi la, ñaar bi mooy dégg na tubaab, kon gisul ko ci gën a yey. Loolu bi mu ko waxee mag ñëpp dañ koo rafetlu daal di see ànd ci xalaat boobu. Bi ñëwee ci sëñ Tuubaa na ko Mor Absa mii de moo wax ne nañ ko def sëñ Balla Coro. Sëñ Tuubaa dana akasa Mor Absa li mu wax yàlla boromam ànd na si, ndax Balla Coro soo ko bindee safaane ko Jurbel la lay jox, Jurbel yi soo ko safaanee Balla Coro la lay jox. Kon li ma la waxoon ne sëñ Tuubaa daana rafetlu ay xalaatam, loolu si la bokk. Bi nga xamante ne it mooy wàll ndénkaan li ma la wax it nga xam ne sëñ bi du ko wóolu woon ci ndénkaan. Bi liggéey jumaay Njaareem àggee ci 1924, sëñ bi da ko woo ba mu ñëw, mu ne dafa am ndénkaan lu mu la bëgg a dénk. Damaa bëgg wutal ma néeg boo xam ne nii sawara du ko yeb, defal ma fa waxande woo xam ni ak max du ko yeb, dafa ma fa ngànnaay loo xam ne ab saay-saay du ko yeb. Sëñ Mor Absa daal di ñëw ba ci kër gi, mooy fii jàkkay Looyeen ji nekk tey, daal di fi defar ñaari néegi tabax, senge ko, def ko buntu sarale, wut gaal gu weñ gu mag def ko fa, wut ak fital gu mag teg ko fa, delluwaat ba ci Sëriñ Tuubaa. Mu ne ko ndigal la nga ma joxoon de def naa ko, tabax naa fa ñaari néegi tabax, seng naa ko, wërale naa ko bardaas, def naa fa gaalu weñ, teg naa fa ak fital. Sëriñ Tuubaa nag akasa daal ko Mor Absa day dafa am ndénkaan lu ma lay dénk loo xam ne du ma la wax boroom, su ko boroom jëlsee nanga ko ko jox, waaye bu ko jox ku dul boroom. Te ndénkaan lii ma lay jox su ko boroom day jëlsi, man mii duma fekk àdduna, yow mii ma jox ndénkaan li du la fekk àdduna. Dama bëgg nga seet sa njaboot ga koo xam ne wóolu nga ko te am na fulla te mën naa denc mbóot, nga jox ko ndénkaan li ànd ak moom di ko sàmm. Sëñ Mor Absa daan ne ko ah Mbàkke, fii de bu dee fii si Njaareem day Saaliw woo fi mag. Mu ne ko akasa Saaliw mooy mën na ko yore, boo demee jox ko ko ngeen ànd di ko saytu. Jox ko ndénkaan, jox ko la mu ko jox, mu ñëw dugal ko sa gaal googu mu ko dugal ko si biir néeg boobeet, te ko fetal ga woo sëñ Saaliw mu ñëw. Mu ne ko ndénkaan lii day sëñ Tuubaa moo ma ko jox.
Damaa wax nag ne ndénkaan du ma wax koo moom, nee na it bu mu ko jox koo moomul, te bu ko borom laajee nañ ko jox, te bu mu ko jox koo moomul. Te nee na ndénkaan li su ko borom di jël si moom Sëñ Tuubaa du ko fekk àdduna, man mii ma ko jox it du ma fekk àdduna. Daa dina man na nga seet si njaboot gi koo yaakaar ne mën na koo yor te mën naa denc mbóot te am na sekkare, nga jox ko woo mu ànd ak yow di ko saytu. Ba ma waxee loolu nag laa ko tudd saw tur, mun na ak saa mën nga koo yor. Kon nag ndénkaan laa ngi nii, ñu ànd nañ ko ànd di sàmm ba borom buy ko ñëw yow la fi fekk nga jëbal ko. Ñu denc seen yëf ba 1927 sëriñ bi wàcc ab liggéey. 1943 sëriñ Mor Absa wàcc ab liggéey. Sëriñ Saliou des ak ndénkaanam ba 1968 bi si Abdoulaye jëlee xalifa si la ñëw njaareem ci sëñ Saliou. Bi mu ñëwee waxtaan moom nuyoo moom ba noppi it daa am lu mu ko àbb si biir ndénkaan loola. Sëñ Saliou gàntal ko nag loolu de moom xamuma ko moom. Mu delluwaat su ñoon ñaareel wa mu ñëwaat amaat leen lu mu ko àbbaat si biir ndénkaan la. Sëñ Saliou gàntalaat ko nag loolu xamuma ko mu dem. Su yoonu ñetteel wa nag la wax sëñ Saliou na ko li ma lay laaj sëñ Tuubaa nee na yaa ko yor, te nee na su la neexee suñu ñaari jëm yi mu ñetteel ko. Sëñ Saliou na ko loolu àggul foofu, daa am lu mu doon wóorlu rek moo tax. Daanaka lii ma yor ëpp 40 at kenn mu see xam dara ba di ko laaj. Kon bu ko nit xamee ba di ko laaj ba di si àbbu dara, kon àbboo yow si yëf ngay jël si. Daa dafa mu ndénkaan loolee jox ko ko mu yóbbu ko. Ndénkaan loole nag ku du sëñ Tuubaa mi ko joxe woon, du sëñ Mor Absa, du sëñ Saaliwu, du sëñ Abdou Lahad, xamoo la mu doon. Ndax bokk na sa rëyu ndénkaan la. Sëñ Abdou Lahad ba mu demee ba seet ko ba noppi, ba muy dem da ba mu demee ba àgg su suba si la ko woo ne ko bi ma jógee njaareem jël ndénkaan li, bi ma agsee Tuubaa dama koy seet bi ñuy nodd fajar laay noppi. Daanaka waaye lii nga ma jox de képp ku sa bët dal te fekkul sëñ Tuubaa defar la, kenn mënut a tee nga dem sawara. Mu ne ko man mi ko yor lu ëpp 40 at nag, mu ne ko yow sëñ Tuubaa dalaa may boppam. Kon loolu bokk na ci diggante sëñ Mor Absa ak sëñ Tuubaa. Te ndénkaan loolu it am na benn lettre bu sëñ Abdou Lahad bind boo xam ne day xamal ndénkaan li dayo bi mu am. Ndax lettre ba sëñ Abdou Lahad bind na ko: asalaamaaleykum yow sëriñ Saliou Lo, nuyu naa la lool, sant la lool, gërëm la lool, di la xamal ne li nga ma defal kenn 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 ku ma defal lu ko jege amagul ci mboole mi yaakaar Seexul Xaddim. Li nga ma defal kenn kenn ku ma defal moo ko bind. Mbind mi ngi ak ñun, moo ko bind signé ko, wax ne li nga ma defal kenn kenn ku ma defal lu ko jege amagul ci mboole mi yaakaar Seexul Xaddim. Jaamu bu yàlla nag, yàlla dafa santaane su ko moromam jaamam defalee lu seer cant, mu sant ko bu wér ba nga xam ko. Li nga ma defal moo di ku la fa rawoon lu ko yitteel lool, waaye yàlla def na faat na ko ba amatul menn pexe, mu dul muñ te ànd ak aw tiis wu diis, nga dabal ko mbooleem li ko def li ko la waroon répp teg ko ci loxoom. Li nga ma defal moo gën àdduna ak li ci biiram, te ni mu gën a àdduna ak li ci biiram yi noonu la ma gën a àdduna ak li ci biiram. Loolee boo demee ba sa cetal reeta ba Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad da siy bind di wax ne wax ji mu wax mi ngi koy seere yàlla suñu borom mi nga xam ne dara umb ko. Kon loolu ab tolluwaay la boo xam ne doxoon na diggante sëñ Mor Absa ak sëñ Tuubaa, dox diggante sëñ Saliou ak sëñ Tuubaa ak yeneen yeneen yoo xam ne xëy na doo xaj ci benn benn jotaay.
Am na solo sëñ Fallou, jërëjëf. Loolu ci waxtaan woowu defe naa loolu rek doy na sëkk waxtaan. Ku ci bëgg a gën a yaatal, xam naa dañuy joxante kon daje rek ca màggal ga ak jàmm.
Incha allah.
Alxames ak jàmm ne tey lay doon. Ci njaareem.
Incha allah.
Ci fan lay amee ci njaareem? Ngir ñuy déglu te bëgg a fàttaliku.
Waaw, maam looyu nag mi bokk ci quartier Médinatoul, dend ak kër sëñ Mbay Sarr. Kër sëñ Saliou, kër sëñ Mor Absa moo kër sëñ Mbay Sarr ñoo taxuloo, ndax ñoom sëñ Tuubaa moo leen waxoon ñu deete foofa. Kon boo ñëwee pencu kër sëñ Mbay Sarr rek agsi nga looyu, bu agsi looyu ak kër sëñ Mbay Sarr. Waaye mi ngi ci quartier Médinatoul ci kër gu mag.
Dafa am daayira wala kuréel wala association boo xam ne ñoom ñooy yor organisation màggal gi?
Waaw, màggal gi moom daayira bi ñuy wax Bidaayatu Xidma li Nabi Rahma ñoo yor mbooleem lu aju ci màggalu Sëñ Mor Absa gi. Ñoo koy taxawu. Ñooy taxawu màggalu Sëñ Mor Absa gi, ñooy taxawlu màggal ak Poroxaan, ñooy taxawlu maanaam gàmm yeeg yépp lu ñu def daal ci biir kër Sëñ Mor Absa, ci programme yoo xam ne ci diine ji la bokk ci kër Sëñ Mor Absa, waa Bidaayatu Xidma Ñoo ko jiite, rawatina nag màggalu Sëñ Mor Absa gi. Ñoom ñoo si wuutu sëñ bi. Lépp programme beeg lépp ak jëf jéeg yëpp ñoo waa Bidaayatu Xidma ñoo ko yore. Su ko defee man mi maa ko jiite, maag sëriñ Lo mi, sëñ Moustapha Gueye mi, lépp luy organisation moo ko yor. Sëñ Fall moom seen nijaay mooy secrétaire général bi. Maa bu dee waa culture, sëñ Assane Fall moo ko jiite. Commission bi nga xam daal moo yor, moo dajale mboolem màggal gi di saytu. Nga xam ne lu ñu fay def ñoom ñoo koy def di ko lijjanti, mooy waa Bidaayatu Xidma li Nabi Rahma. Ñoo ko yoroon si jamono yi sëñ Abdou Khadir loolu lañ ko taxawaloon ba léegi. Ba si sëñ Saliou mi mu ñëw ànd ko ñoom, ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi.
Amiin.
Dolli ak wéram.
Amiin.
Ba yéen a jëm am si liggéey sëñ Mor Absa mu def ko nu kaw a njort moo rakkam sëñ Mouhamadou Lo campement.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Ñi ngi ci jeexital bi, sëñ Fallou, ban kàddu wala yan message moom ngay jagleel daayira baak taalibe yeeg njaboot yeeg ñi nga xam ne bëgg leen a soññi?
Waaw sëñ Mbàkke, maanaam li ñu leen di jagleel mooy bis la boo xam ne njabootu sëñ Mor Absa gépp ñoo ko moom. Ndax bis la boo xam ne sëñ Touba moo si woon sëñ Mor Absa am si moom mbégte. Sëñ Mor Absa am mbégte si sëñ Touba. Mbégte moomee nag ak cant googee nag la njabootu sëñ Mor Absa di sant le sëñ Touba sëñ Mor Absa. Kon képp ku bokk sëñ Mor Absa ak noo si bokkee rek, sëñ Saliou Lo mi nga xam ne moo toog jotaay sëñ Mor Absa mi ngi lay woo si bis bi. Bis bi nag képp kuy mbokkum sëñ Mor Absa wala képp ku di taalibeem wala képp kuy soppeem, sëñ Saliou Lo mi ngi lay woo si bis bi. Di la digal it loo si man nga def ko te jëmmi sëñ Mor Absa tax. Waaye bis bi moom du bisu kii moo ko war a def wala kee moo ko war a wala kee moo dafa mbir nag day bu xasee taxaw mënut a ñàkk ñu ko jiite. Waaye liggéey bi sëñ Mor Absa la boo xam ni ñeel na njabootu sëñ Mor Absa gépp. Ndax li ñu am si sëñ Mor Absa ba di ko tiitaroo, li tax ñu am ko bis bii si la bokk. Te bis la boo xam ni moom la xalifa sëñ Mor Absa di woote ànd ko njabootu sëñ Mor Absa gépp. Kon ñu ngi woo góor, jigéen, mag ak ndaw, bëgg kenn ku xam ne nii daa nga ci jàpp bu baax nga delluwaat laxasaayoot ko xam ne yàlla dogal na daawoo sa jàpp, daawoo sa téye da nga si war a téye it. Ñu xamal ne daal nasru minallaahi wa fathun qariibun la. Ndimbalu ubbigu lu jege loo xam ne ñeel na mboolem njabootu sëñ Mor Absa yëpp, ñeel na mboolem jullit yëpp. Kon ñu ngi woo taalibe, mbokk, xarit, soppee ñëpp, ñu ngi leen woo ci bis boobu. Sant leen nag sëñ Mor Absa suñu borom subhaanahu wa taala ak sangam ba Seexul Xadim.
Am na solo, jërëjëf sëñ Fallou. Sëñ Maam As, dafa mel ne waxtu wi jeex na tàkk. Ma bàyyi la rek yow itam nga joxe kàddu yi ngay tàggatoowee ci jotaay bi, ñu joxante dig daje ca màggal ga ak jàmm.
Di santaat bu baax rek, di jaajëfalaat sëñ Fadilou Lay. Waxtaan wi soññaan nañu ci bu baax. Gën na loo xam, gën na noo xamalaat ñenn ci njabootu Cheikh Mor Absa Lo. Nga xam ne Serigne Saliou Lo rek, sëñ Saliou Lo bu nu yemoon ci moom sëñ Mbàkke ak lii mu wax ci moom digganteem ak Serigne Abdoul Ahad Mbàkke, yaakaar naa ne doy na sëkk. Kon màggal gaa ngi noonu, képp kuy dégg sunu kàddu noo ngi la ci woo ngir nu mën a tàbbi ci way wi Seexuna Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul jëmale woon ci Cheikh Mor Absa Lo, te muy xolam bu sedd. Te it noo ngi ñaan képp koo xam ne teew na fa, yal na yàlla faj aajoom. Ñoo ngi koy yaatal nag, ndax bu ñu sañoon képp koo xam ne mi ngi déglu rajo bi rek dana ñëw ànd ak ñoon cant gi nga xam ne Serigne Touba santoon na ko Cheikh Mor Absa Lo, te ngërëm loolee di ngërëm lu rëy, te yaakaar naa ne amuñu lu gën a rëy loolee. Kon noo ngi ñaan yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm ci yéene ji ñu am ci gën koo dundal, suñ boroom defal ci kattan xalifaam bii ko fi nekkal muy suñu maam Serigne Saliou Lo, waaye te defal ko njabootu Cheikh Mor Absa Lo gépp. Ñoo ngi santaan ñëpp, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy taxaw màggal gi, tàmbalee ko ci moom mii, ndax xañ na mënta tudd boppam. Ñu ngi ko ciy jaajëfalaat, moom Baye Fallou Cheikh Mor Absa Lo la, ndax gis nañu ni muy taxawoo sunu maam Serigne Saliou Lo. Ñoom ñëpp nag, ba ci sax soxna yi, ku mel ne soxna Ndey Njaay, ku mel ne soxna Jatu, soxna yooyu ay jàmbaar lañu lool ci liggéey bi. Ak it ba ci góor yàlla sëñ Moustapha Gaye, Oustaz Serigne Fall, Serigne ni ñu sëñ Thierno Birahim, ñi kenn koo ci tudd, maanaam la muy def ci bis bi tamit leer na leen ne li maanaam liñ ciy def yow soo fa nekkoon mëne woo ko noonu.
Am na solo.
Kon ñoo ngi santaat bu baax.
Jërëjëf.
Mel na ne waxtu mat. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Maam ah sëñ Fallou, kon ma jox la rek yow itam ci 2 minute nga tàggatoo ak mbokk yi, ak itam xëy na kàddu yoo xam ne moom nga bëggoon a jàllale te jotuñ la ko laaj ci tënk.
Jërëjëf, xam naa sant rek. Te sant gi moom ñu ngi leen si jiite yow sëñ Mbàkke moomu, ndax da ngay kenn ci kër gi, di ci taalibe, di ci sët. Sa waajur it amul ab taxawaay lool ci bëgg sëñ Mor ak liggéeyal ko. Xam naa lii nga def nii.
Sa waajur bi bëgg na si lool, ndax moom lu mu mën a am rek si Mor Absa ko gënal.
Dëgg la.
Kon taxawaay bi nga taxawoo si liggéey bii, ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy dimbali ab jaam, mu dool laa dimbali ba yéene ji nga am jëpp nga mën ko àggale. Ñu ngi sant kilifa rajo bi, di sant ñi nga bokkal ñëpp liggéey bi. Suñu xol seet na bu baax a baax, di ñaan suñu borom guddal sa fan.
Jërëjëf.
Dolli sa wér.
Amiin.
Ba yéene yëpp mën koo àggale te sa morom musal la si ndog yi ak pakk yi.
Amiin.
Si barke Seexul Xadiim.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf.